Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaay mu, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين مع آله وأصحابه الكرماء. Ginnaaw bu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu. Tabaarakallaahu, comme nañ ko daan defee, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi. Ñu ngi toll ci suratul Hajji, ci aaya bu Yàlla di wax ne: inna Allaha yafalu maa yuridu. Inna Allaha, nak Yàlla, yafal, dina mu def, maa yuridu, lépp lum namm. Yàlla mooy def lépp loo xamante ni namm na ko ci jaam bi, ci teral ko lépp, tabaarakallaahu, ci ku ko topp ak ki ko topput. Yàlla sa tabaarakallaahu moo dogal nit ka ñàkk ko topp, waaye dogalut mukk, moo dogal nit ki ñàkk ko topp, waaye diglewut mukk ñu ñàkk ko jaamu. Waaye ki nga xamante ni Yàlla topp na Yàlla, Yàlla dogal na ko ci moom, te itam mu ngi sa la ko Yàlla digal. Fa tabaarakallah, ay ji ci tegu mooy: man kaana yasunu an lan yansurahu llah fi dunya wal axira falyamdud bi sababin ila sama suma liyaqta wal yansur hal yusibanna kayduhu ma yaxiis. Fa tabarakallahu, mu ne ku njortu ne duñu dimbale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku njortu ne duñu la dimbale yow Muhammad, yow mi nga xamante yaay sama yonent, ku njort ne duñu la dimbale ci àdduna ak àlaxira, kooku na jël buum takk ko ci téegu néegam, takk ci doxam, dagg buum nga ba xam.
Pexe ba xam pexe mooma mën naa demal seen ndimbal si ñun de wala déet. Moo tax mu ne man kaana képp ku nekk yesunu du njort ndax lan yansuruhu duñu dimbale, lan yansuruhu du dimbale Muhammad allahu Yàlla fii dunya si àddina wal axirat ak alaxira. Sa boobaa de falyam dut na tàllal bi sababin si buum ila samaay jëm si teegi néegam, takk ko si doxam gi, su ma lu yàqu tan topp mu dagg ko, takk si doxam gi buum, takk teegi néegam, dagg buum nga ba xam falyansur mu xool xaalis bana ndax des na demal kay duhu pexe ma, ndax boobaa pexe mooma xaalis bana ndax des na demal kay duhu pexe ba maa yàq maa yaqis la mu xiis, maanaam la ko merloo ba tax mu def lool, ba xam na ko def, ba xam dana dem loo pexe ma dana dàq suñu ndimbal si Muhammad déedéet. Mu ne wakasaalika naka noonu, dégg nga, dañuy wàccee Alxuraan si aaya yi jiitu di wàccee par benn aaye aaye. Mu ne ansanaaw lañ wàccee la des ayatin mu nekk kawteef bay naa ci leer, dégg nga, mu nekk ay aaya di kawteef yu leer. Inna laa naka Yàlla yax di, dégg nga, dina mu gindi man yuridu képp koo xamante ni namu na ak gindeekum, man képp koo xamante ni man yuridu képp koo xam na meef na ab gindeekum, képp koo xamante ni Yàlla namu na mu gindeeku, Yàlla koy gindi de. Inna lazina naka gaa ñi nga xamante ni amanoo gëm nañ, wala zina ak gaa ñi nga xamante ni haadoo yohootu nañ, wa saa'ibiina ak way xàcc ya mooy saa'ibiina yi, dégg nga, di tukkee ci ñoom, wa nasara ak nasara yi, nasaraani saa'ibiina ak kuréel la ci ñoom, nasaraan yi ak majoos, wa nasara ak nasaraani, wal majoosa ak majoosi, wala sin ak gaa ñi nga xamante ni kas asrako bokkaale nañ ne ina laa naka Yàlla yasdiru dina atte, dina mu atte bay noom seen diggante yawmal xiyaamat bis penc de. Dégg nga de, mu ne ñi nga xamante ni ñoo gëm ak yahoodi ak saa'ibiina yi, dégg nga, ak saabiina yi, wa saabiina ak saabiina yi, dégg nga de, yaay wa nasaara ak nasaara wal majoos wala sin asrako. Mu ne ñi nga xamante ni ñooy way gëm yi ak yahoodi ak saabiina yi ak nasaraan yi ak majoos yi ak ñi nga xamante ni bokkaale nañu ak Yàlla, Yàlla mu ne ñoo ñëpp bu yawmal xiyaamee dana atte seen diggante, bu ko defee dugal jullit ñi aljana, dugal ñu dul ñoom safara. Mooy ñan? Mooy yahudi ak saabiina yeeg nasaraan yeeg majoos yi ak ñi nga xam mooy bokkaalekat la ñoon. Bu yawmal xiyaamee Yàlla dana atte diggante bi ñun ñëpp ñu xam kan moo féete woon ci dëgg. Inna laa naka Yàlla sahidun aji xam la ala kulli shay'in si bépp mbir, wala aji seede la ba tey boo si wax ala kulli shay'in si bépp mbir. Mu ne alam tara kanaa xamoo ne ana laa naka Yàlla, ndax xamoo ne ana laa naka Yàlla yasjudu, dégg nga de, wala nga ne alam tara ndax xamoo wala ana laa naka Yàlla, ndax xamoo yow yéen ne ana laa naka Yàlla yasjudu dina sujjoot, leen mu sujjoot loo ñeel ko man fi samaawaati képp ku nekk ci asamaan, wa man fil ardi ak képp ku nekk ci suuf day sujjootal Yàlla de. Wasams ak jant bi, wal xamar ak weer wi, wan nujoom ak biddiw yi, wal jibaalu ak doj yi, was sajaru ak garab yi, wa dawaabu ak daaba yëpp ñi ci ko suuf ñëpp, wa tabaarakallaa yëpp ci benn bépp mbindeef bu yu ko ci kaw suuf ñoom ñëpp. Mu ne kanaa xamoon ne ñoo ñëpp dañuy sujjootal Yàlla de. Waaw, mu ne ñoo ñëpp dañuy sujjootal Yàlla de. De wa kasirun te lu bari mina naasi tukkee si nit ñi ak lu bari si nit ñi, waaye wa kasirun ak lu bari mina naasi si nit ñi, ñi mooy way gëm yi dañuy sujjootal Yàlla de. Waaw, man way firee wa kasirun ak, waaw, wa kasirun ak lu bari mina naasi si nit ñi mooy way gëm yi, fa tabarakallahu ñu ngi sujjootal Yàlla de. Wa kasirun ak lu bari xaq yeey na alay si moom alxasaab mbugal, am na lu bari si ñoom mbugale yeey si ñoom mooy yéeféeri. Mu ne wa man yuhinu képp koo xam des na doxe dal allah Yàlla, wa maa lahu dee di ko ñeel min mukrimin si teral ko de, si teral ko de. Képp koo xamante ni doxe dal na Yàlla, xam do xam benn teraanga sa Yàlla de. Inna Allaha Naka Yàlla yafalu dina mu def maa yasaaw, lépp lu ko soob. Yàlla mooy def lépp lu ko soob de. Tabaarakallaahu, gis nga ko, mu ngi noonu. Mu ne Yàlla kanaa xamoo ne borom bi subhaanahu wa taala, fa tabaarakallaahu, lépp lu ne si suuf de su jootal borom bi subhaanahu wa taala, lépp lu ne si asamaan ak suuf ak waaw an yes di doon su jot loo ñeel Yàlla man fi samaan, lépp lu ne si asamaan yi juróom-ñaar, wa man fi laat ak lépp lu ne si suuf. Dégg nga de, mu namm si te suuf, lépp lu ne si kaw suuf dañu sujootal Yàlla, ak lépp lu ne si asamaan juróom-ñaar, jant wa samsu ak jant, wal xamar ak weer, wal nujuum ak biddiw yi, wal jibaal ak doj yi, wa sajaru ak garab yi, ak garab yëpp dañuy su wal jibaal ak doj day sujootal Yàlla, wa sajaru ak garab, wa dawaab ak daaba yi. Dégg nga de, bu waxee wal nujuum biddiw yi, wal jibaalu doj, mu namm si doj yëpp, wa sajaru ak garab, nga yóbbaale na garab yëpp. Dégg nga de, mu ne ñoo ñëpp dañuy toroxlu ñeel Yàlla. Mu ne ak ñu bëri si nit ñi muy way gëm yi dañuy sujootal ñeel Yàlla de. Mu ne nag am na ñu bëri ci ñoom nag ñooy yéeféer yi, mbugal leen yeeyoo de. Képp ku doyadal Yàlla, tabarakallahu, jàppee ko muy dara, du am teraanga de, te Yàlla mooy def lépp lu ko soob de. Léegi ay bu ñuy bëgg a jàng xasaani xasmaani, ñi ne sa Badar loxoon ba nga xam ne fa tabarakallahu Hamza moo jiite woon xare Badar. Yéeféer yi bañ ñëwee def taxaw jàkkaarloo jullit yi, ñi ne léegi nañ ndekkee liwaatoo, am ñaar ñu génn ci, am ñu génn ci waa Ansaar, ñi ne yéen su yéenay ñan, am ñu ñooñu bañ génnee ñi ne yéenay ñan, ñun soxlawuñ leen, ñun suñu famille lañ soxla. Ñu wax yonent bi ne génneel ñi nga xamante ni ci suñu nit lañ bokk, ci suñu famille. Ah, am sa na Aliin, waaw, Aliin Ubaydat Ibnu Aris Ibnu Abdul Muttalib, am sa na ak moom tamit, ndax ba mu génnee ñaar ñooñ boppam la ci teg. Ah, bañ génnee Aliin fa tabarakallahu moom ray na si sansi Utbatu bun Rabia, am sa ray sa sansi Saybatu bun Ibnu Rabia. Dégg nga, mu des ba Aliyun rayee Sayba Utbatu Ibnu Rabia, am sa ray Saybatu Ibnu Rabia, mu des Ubaydatu Ibnu Haris moom ak Walid bun Utba. Tabarakallah, gis nga ñoom dañoo jamante, nu ko Ubayda jamee rek jaasi ki mooy rek jaasi Walid gi jamaale kii nam ko doon moytoo mooy rek jaasi Walid jamaale ko moom itam, jam-jam bi métti lool, waaye jam na Walid ba Walid fa tabarakallah, gis nga ko ñu jekkali ko. Lu mel noonu ñu ngi jóg rek saaba yi jekkali ko, ñu ne Seydina Omar ñi jekkali ko. Léegi nag Utba moom fa tabarakallahu jam-jam yi métti ba mujj, Ubayda jam-jam yi métti ba mujj faatu. Ñi ne déedéet, aaya ji lu ko tax a wàcc mooy fa tabarakallahu dañ doon werante, ñi ne ñoom waa ahlul kitab, ñoom ñi ne ñoom ñoo gën a yeey ci Yàlla, ñoom ñoo gën a yeey ci Yàlla lañ wax, te seen téere bay jiitu seen téere yi ñu koy wax jullit ñi, seen yenent bi moo jiitu seen yenent bi. Waaw, jullit ne leen déedéet, ñun kay ñu ne ñun ñoo leen gën a yeey ci Yàlla, ñun gëm nañ seen yenent bi te gëm nañ seen yenent yi yéen itam, kon kay ñoo leen gën a yeey ak li nga xamante ni wàccee nañ ko ci seen yenent bi. Waaw, li nga xam ne wàccee nañ ko seen yenent bi, gëm nañ ko ak lañ wàccee ci seen yenent yi, yéen xam ngeen ko itam, da ngeen a wëlbatiku weddi ko ngir añaan. Moom lay wax si nii, mu ne asaani xasmaani, ñaari way xuloo yi. Dégg nga de, asaani ñaar ñi nga xam ne xasmaani way xuloo la ñoom ñaar, Mooy julit beeg yéeféer bi. Mu ne ixtasamoo xuloo nañ fii rabbihim ci seen borom ci diine. Wala si na gaa ñi nga xamante ni kafaroo weddi nañ Yàlla ne xuttiat daggeef nañ lawum ñeel leen siyaabun yére min naarin safara, daggal nañ leen ay yére ci safara, seen sol ko mooy yére safara. Mu ne yusabu des na mu sotti min fawqi ru'usihim ci seen kaw bopp yi alxamimu ndox mu tàng lañ ciy sotti boo xamante ni yu saaru des na mu ruyel bii si moom, dégg nga, ci ndox moome maa fi butoonihim lu nekk seen biir yi day ruyel seen baljat seen buti di ruy di sotteeku ci seen biir yi. Waaw. Wal juloodu ak der ak seen der yi ak der yi, wal juloodu ak der yi, seen der yi di ruy di foy, ñu leen di sotti ndox mu tàng mi, dégg seen kaw bopp yi muy jàll seen buti tàngoor di ruyel seen buti di seen der yi di ruy di foy. Mu ne walaw ñeel na leen maqaami ay mbolde min hadidin, laala mooy weñ gu ñuul la de, min hadidin tukkee si weñ gu ñuul de, ay mbolde lañ leen di fëgg, mbolde yoo xam ne ay mbolde weñ gu ñuul la. Mu ne kullama araadu saa suñ bëggee an yaxrujoo ba génn mina tukkee safara min xamin tukkee safara min xamin laala mooy njàqare, wala min xamin tukkee si njàqare ma, saa suñ bëggee génn safara ngir njàqare ma mañ fa am, waxuy doo delloof leen fiiha si biir safara sa, bu ko defee ñu delloowaat leen si biir safara sa. Waaw, ñee leen ñu wax leen ne leen wasuuqoo mos leen asaabal xariqi mbugalam lakke mi, mbugal mi nga xam ne aji lakke la, mos leen ko. Waaw, ina laa naka Yàlla, dégg nga, yu dexalu des na mu dugal allasina gaa ñi nga xamante ne amanoo gëm nañ, wa amilu te ñu jëf saalihaati yiw yi, janaatin ay tool, janaatin ay janak tajri ñi mu ngi daw si ajana yooyu min taxtiyaa si suufa al anhaaru sewnde yee ñeente yaaloona ñaañ leen danañ leen takkal fiyaa si biir ajana mina asaawira si ay lam, bu ko defee ñu takkal leen ay lam mina sahabin laala mooy wurus la, walulu ak wurus luulu, walulu an ak wurus luulu de, yoo xam ne wurus la, ay lam yoo xam ne wurus la ak wurus luulu, wurus bu taaru la moom itam. Wali baasuhum te seen solka fiihaa si biir ajana harirun soy la, mooy malaanu soy, malaan yu rafet masha Allah. Waaw, malaan goog malaanu xarir dañ ne xaraamal nañ ko góor mu sol ko fii si àdduna, dégg nga, waaye sa àllaaxira mën na ko sol. Mu ne waxu doo jubaleef na leen si àdduna, dégg nga de, ila tayibi jëm si teey aji teey minal xawli si wax, bu ko defee ñu jubaleef leen si wax mooy lan laa ilaha illallah. Waxu doo jubaleef na leen te jubaleef na ila siraatil hamidi jëm si yoonu sant, dégg nga, jëm si yoonu sant Yàlla ak diinaam ji. Ina la si nag gaa ñi nga xamante ni kafaro weddi nañ, wa yasuduna ñiy seg, maanaam ñiy gàllankoor di kàll an sabilillahi si yoonu Yàlla, ñi koy tere wala ñiy tere an sabilillahi si yoonu Yàlla, dégg nga de, wal masjidil harami ak néegu Yàlla ba mooy jàkka masjidil haram rek, alasi ba nga xamante ni jaal naaw def nañ ko muy soobuwaay inaas ñeel nit ñi sawaawun ñëpp yem, sawaawun muy yemoo ñëpp yem si, dégg nga de, ñu def ko néegi muy jàkk joo xam ne ñi tere fa tabaarakallaahu yoonu Yàlla di si gàllankoor nit ñi, mooy ñi ngay gàllankoor nit ñi si yoonu Yàlla fa tabaarakallaahu, di tere jàkkaay Yàlla ji borom bi subhaanahu, di tere masjidil haram, nga xam ne ñi ñëpp a si am, ñëpp a si am mooy ñan alaak fi aji sax de, mooy alaak fi aji sax fii si moom, si foofa, fii si moom, wal baadi ak ku dëkkee si àll ba, moo xam ku tax sa gaa jàkk jële dëkkee foofu sa dëkk ba ne si jàkk ji, dégg nga de, wala ku dëkkee si àll. Moo tax alxaqifu aji sax fii si jàkk ja wal baadi ak ku dëkkee àll, ñoom ñëpp ñoo sa yem. Al baadi buñ ko waxee mooy ñu nekk ci village yi, dégg nga, li jógee si village yi rek nga ne wartu julli si jàkk ji, déedéet, ñu ñëpp am si jàkk, jàkk Yàlla la. Wa anal masajida lillahi, wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahadan, duñ fa wooye kenn kenn ku du Yàlla, Yàlla rek, waaw, duñ fa bokkaale kenn ak Yàlla, waaw, dégg nga.
Moo tax mu ne man yurid képp ko xam des na ndam fii si moom bil ihaadi si jeng, dégg nga de, bil ihaadi si jeng si Yàlla, dégg nga, bi sulmin si tooñ, si sabab su tooñ, nu si xoo de képp ko am na mun a jeng si Yàlla si tooñ, nee na nu si xoo des nañu ko mosal min asaabin alimin tukkee si mbugal mu ay min asaabin tukkee si mbugal alimin bi aji métti wala bu ñu méttital, dégg nga. Nu si xoo des nañ ko mosal min asaabin tukkee si mbugal alimin bu ñu méttital, mooy mu àllamoon, dégg nga. Wala min asaabin tukkee si mbugal alimin bi aji métti, mooy mbugal moo xam ne lenn la dana métti lool. Mu ne wa fàttalikul jàngatal isba na bañ wàcceele li Ibrahima ñeel Ibrahima makaanal bayti place néeg ba mooy Kaaba ga. Kaaba ga Ibrahima fa tabarakallahu gis nga ko moom moo ko tabax. Ba nga ko defee ñi digal ko na an laa tusrik an ey laa an laa tusrik ba bañ a bokkaale ba nga bañ a bokkaale bii si man. Ñi ne ko bul bokkaale Yàlla nag bul bokkaale ak man nag say an si dara. Wataxi ta nga laabal bayti sama néeg bi, ta nga laabal sama néeg bi li tooy fi ne ñeel way wëri ñi koy ay ñi wër wal qaa'imiina ak way taxaw yi ñoo xamante ni ñu ngi fay taxaw war rukon ak rukon ak sujjóot ak sujjóot ñoo xam ne ñu ngi koy wër, dégg nga de, di fa taxaw di rukon ki sujjóot, dégg nga. Mu ne laabalal néeg bi ngir ñooñe de. Wa mun léegi nag mu ne wa asin xamalal wala digalal fi naasi si nit ñi bil xaji si xaj. Mu ne nag wooteel nit ñi ñëw xaj. Mu taxaw si jabal Abi Xubays, mu ne ko man Yàlla su ma wootee duñ ma dégg. Mu ne ko man danaa la dégg leen sa woote gi. Mu woote nag ba mu woowee képp koo xamante ne wuyu na rek da ngaa ji màkk. Kon yal nañu Yàlla boole ñi fekk ñi bokk si ñu wuyu woon, dégg nga. Am na ñoo xam ne bu nit dem maak boo demee dañ naan la boo demee woo xaale ma, mais demu noonu de. Sëñ Maam Ibrahima moo xoote woon. Boo xasee ruuxu ñi nga xam ne fekkoon na leen si jamono ñu wuyu dem nañ, ñi nga xam ne ñu ngi woon seen digg bàyyi ba seen digg maamaati maamaati maam yi ñëpp danañ dem. Boo yoru sax loo demee da nga dem, parce que buntu balay feeñu ba nga dem sax yow doo xam, dégg nga. Boo yoroon ay milliards to fa yuxoo doo dem. Moo tax mu ne wa asin digalal wala wa asin xamalal fi naa si nit ñi bil haji si aj, mu daal di woote, dégg nga. Bu ko defee yaatoo ko na dikkal la rijaalan ay góor, dégg nga de, ala kulli rijaalan ay góor ñiy war ala kulli daamirin si bépp gëlëm gi aji songam, gëlëm yi xoos si rek gëlëm gi aji songam, tabarakallah, ak noo mën a ñëwee rek ñëwal. Yaatina bu ko defee ñi dikkee min kulli fajjin tukkee si bépp mbedd xamiixin wala bépp yoon boo si wax rek xamiixin bi aji xóot mooy lu ñu dukki mooy bu sori rek ñu ñëwee si bépp mbedd mu sori, waaw, ak fu mooy fu ñu mënta jógee si biir àddina bi rek na ñëw. Liya saadoo ngir ñi teewee mën naa fee ay njëriñ lahum ñeel leen, su ko defee ngir ñi mën a teewee njëriñ yi ne fi man see tëbb, dégg nga. Mu ne bu ko defee wa yaskuru te ngeen tudd asmalaay turu Yàlla fi ayamin maxlumatin ci fan yi ñu xam ya mooy fukki fan tabaski, yawma aw yawma xarafa aw yawma naxri, bu fukki fan yooyu ngay tudd borom bi subhanahu wa taala, dégg nga, ila axiri ayami tasriix dem ba mu jëkk fan yi tasriix. Mu ne ala ma razaqahum fi nga xam ne wërsëgal nañ leen ko min baymatil anhaami si juri kër yi, fa kulloo lekk leen min daa tukkee si loolu si min baymatil anhaami si bàyyi ma gàtt yi, si bàyyi may gàtt yi juri kër yi, waaw, na ngeen si lekk. Min baymatil anhaami si bàyyi may gàtt bi nga wax ibili baqar xanam mooy nag, gëlëm, dégg nga, gàtt mu yóbbaale xar ak bëy ci bitu medd ba. Mu ne fekk loo lekk leen mi daa tukkee si loolu de, waaw. Wa at'imu ta ngeen leyal albaïs aji wàncu ji alfaqira ak faqir ku ñàkk aji ñàkk gi, na ngeen bu ngeen rayee seen addi na ngeen ci leyal ñooñu. Suma Dégg nga, xam nga da ngay ray si Tabaski rek yéggi dem bàyyi ko. Dégg nga, su bu ko defee su ma li yaqdu topp ngeen faj, dégg nga, nafasahum seeni cukku-cukku, maanaam ngeen watu rek. Wal yuufu te ngeen wër nusoorahum seeni niseer, wala wal yuufu te ngeen di matale kon afwan te ngeen di matale nusoorahum seeni niseer, da ngeen see, dégg nga, ngeen matale seen yéen yëpp. Bu ko defee waaw, wal yatawafo la fo wala bu ko defee wal yatawafo da ngeen wër bil bayti si néeg ba alxatiixi bi aji yàgg, néeg bi nga xam ne aji jiitu, néeg bi nga xamante ni aji yàgg la. Waaw, mooy alxadim. Waaw, néeg bi nga xam ne moo jiitu si néeg yi. Waaw, inna awwala baytin wudi'a linnaas lallazi bi bakkata mubarak, néeg bu nit ñi njëkk si peeku fa tabarakallahu di jaamu Yàlla mu nga màgg. Dégg nga, mu ne saaliko loolu ngëneel la de. Waaw, mu ne waman yu'azzim képp ku màggal xurumatillahi ormaay Yàlla yi, foo moom xayru ngëneel la loo ñeel kenn dara bi fa boromam de. Waaw, mu ne uhila wa uhila te dagana na lakum, te dagana def na lakum ñeel leen al anhaamu mooy gàtt yi rek, juri kër yi, ilaa ma lu la xam yu la jàng na ko aleykum si yéen, lu la xam jàng nañ ko nag. Juri kër yi daganal nañ ko, gàtt yi daganal nañ ko si ñun pour ñu lekk, lu nag la nga xam jàngal nañ ñu ko si maayida, hurimat aleykum maytatu wa dam wala ma xinsiir yu demee noonu, yooyu moom xaraam naa lekk, kenn du ko lekk. Lekk meddeek deret nga naan ko wala yàpp mbaam xoox yooyu, dégg nga. Mu ne fajitani bu na ngeen teet arrijisa sobe, teet leen sobe min awsaani laala mooy xërëm yi, dégg nga, na ngeen ko teet. Wajtani bu ta ngeen teet xawla zuuri waxi nar, waxi nar na ngeen ko teet. Waaw, unafa ngeen way jeng lillahi ñeel Yàlla, maam ngeen jeng bàyyi bokkaale, bàyyi diinaay kiifir jëm si Yàlla, dégg nga. Xayra musrikiina te du ngeen nekk way bokkaale bii si moom de. Waaw, ngeen jeng mboolem luy caaxaan jëmal Yàlla, nga xam ne nekku leen kuy bokkaale Yàlla. Mu ne wama yushrik képp koo xam ne bokkaale billahi si Yàlla, fa ka annama xarra dafa mel ni daanu na minas samaay bàyyi ko ci asamaan bam daanoo, fa taqatafu mu këf ko atayru picc, dégg nga, aw tax yi wala mu daane ko biis moom arriho ngelaw, wala sax ku nga xam def bokkaale Yàlla mu ngi mel ni ku bàyyi ko ci asamaan daanu, kenn xamul fu muy dal. Ki wàcc ci parent sax xañ na moom du sori, waaye asamaan nga jógee fa daanu, kenn xamul fooy dal, dégg nga. Picc mën koo këf, picc mën na koo këf wala ngelaw li daane ko feneen. Waaw, a tax yu wala mu daane ko bii si moom, wala mu daane bii si moom arrixa ngelaw li fi makaanin saxiixin si place bu sori, fi makaanin si barab saxiixin bu sori, wala ngelaw doos far ko sànni ko fu sori, dégg nga. Wala du xam fenn fu muy daan, wala benn tàq soo bis, wala picc këf ko lu si lu gaaw, xamul fu muy daan, xamul picc koy këf, xamul ngelaw lee koy sànni, moom daal mu ngi si li ñuy wax naan sa bakkanang si xobu sam, dégg nga. Wala si xott, yaa ngi toog si xottu nen, xam nga xottu nen moom gën a boo si toogee moom day toj, mu ngi noonu. Mu ne waman yuazim képp ku màggal sa'airallahi mandarga Yàlla yëpp, fa innaha naka moom min taqwal qulub bokk na si ragal Yàlla xol de. Waaw, lañ fa def ay mun na yi Màkk, Musdalifa ak Arafa ak yëpp, fa tabarakallahu, Musdalifa mun naak yeneen yëpp nga jaar fa, fa tabarakallahu, yooyu yëpp fa tabarakallahu nekk na loo xam ragal Yàlla xol la, dégg nga, ay ngëneel la fa nekk. Lakum ñeel na leen fiya ci loole manaafi ay njëriñ, mandarga Yàlla yooyu de ne fa ñu ne na ngeen fa jaar, mel ni Musdalifa ak mun naak yooyu fa tabarakallahu ay njëriñ mu ngi ci, ay njëriñ a ngi ci ilaa ajalin jëm ba dit musaman bay bu ñu tudd. Waaw, dem na ba dit bu ñu tudd.
Fa tabarakallahu, ba waxtu wa ngay lojee. Waaw, kon aj gi mu la junj mu ngi la ci am yum la ci jàngalaale ci biir. Fa tabarakallah, xam naa ne waxtu yi xëcc ne jëm si jeex, fii lañ koy dagg incha Allah. Lu si jub suñu borom li la, lu si dëng suñu matadi la, ñu ngi koy tub baax. In uridu ila islam mastata'tu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay léegi amul lay ñu.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.